Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Kon xasida gi nga xam ne moo topp ci axiru samaan bi te ñu di ko moolaale, mi ngi tudd alayka ya muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ala rasaadi. Kon bi xumoomi lafsi laa bi xusuusi sabab, dafa am ku ko Sëñ Tuubaa doon dénk, muy Muxtaar ad Daymaaniyu. Su ko defee kenn ku nekk na xam ne ndénkaan li kon yow lañ ko dénk, ndax bi xumoomi lafsi laa bi xusuusi sabab. Ku bëgg lu baax na mu ko bëggee woon rek ba Sëñ Tuubaa dénk ko ko, kon day mel ni yow lañ ko dénk, kon yemut ci kenn. Aw ay alquran bu wàccee dafa am kum ñuy royloo, waaye ñëpp ko war a roy bu fekkee ku baax la. Bu fekkee alquran dafa wàcc am ku muy xas, dafa bëgg ñëpp moytu ko. Kon nekku ne kenn lay xas, xasul Abi Lahab kese, Abi Jahlin kese, déedéet. Ku mel ni ñoom rek ca nga bokk. Taggul yonente bi ku mel ni Abubakarin rek, déedéet. Ku mel ni ñoom ca nga bokk. Fa amaa man a'taa wa taqaa, kooku wa sadaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waaye wa amaa man baqila ba tey wa taxnaa wa kasaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Noonu la rek. Kon bi umumi lafsi laa bi xusuusi sabab. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay ajiram ko soob ci àllaxira. Nee na maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey ajiram ko soob ci àllaxira. Alayka, maa ngi lay dénk, yaa Muxtaar, yow Ibrahima mii di firi xasida gi. Alayka, maa ngi lay dénk, yaa Muxtaaru, yow ku ñu tànn ki di Muxtaar Adaymaani yi. Su ko defee nag sa tur ngay jël rek kenn ku nekk. Su fekkee Ibrahima nga tudd, nga ne alayka yaa Muxtaaru, mel ni man la ñuy waxal. Su fekkee Saaliwu nga tudd, nga ne alayka yaa Saaliwu, yow lay waxal. Kon kenn ku nekk ku bëgg a baax rek, dénkaan la yaa ko moom. Moo tax mu ne alayka, maa ngi lay dénk, yaa Muxtaaru, yow Muxtaar Adaymaani yu, bijtihaadi, ci farlu, fii kulli saatin, ci bépp waxtu, xalaa rasaadi, ci ak njub. Li ma lay njëkk a dénk mooy njub. Na nga ci farlu heure bu ne, na nga góorgóorlu ci jub, ndax jub mooy loo xam ne boo ko defee rek daanaka yu baax yëpp mën nga leen di am. Waaye bu la suñu Borom xañee ak njub rek, moo yu yées yëpp dal nañ sa kaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ne maa ngi lay dénk farlu ci ak njub ci bépp waxtu, na ngay wut ak njub, ndax njub day dolleeku. Ni gëm Yàlla di dolleekoo di manqué, noonu la njub di dolleekoo di manqué. Moo tax lu baax lépp day dolleeku, waaye day manqué. Ni muy dolleekoo noonu lay manqué. Fasaadahu moo imaanam. Kon jullit buy def lu bon, imaanam mu ngi manqué. Buy def lu baax di xirtal boppam ci ak njub, imaanam mu ngi dolleeku, waaye njub itam mu ngi dolleeku. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Ba ma la dénkee loolu ba noppi, ñaareel bi mooy wala simi na nga tëqoo ataqawaa, ragal Yàlla. Bul mos a ñàkk ragal Yàlla. Foo mën a nekk, loo fay wéet wéet, na nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Loo man di def, xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Xam gi nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis nag mooy tax doo dem ci lenn luñ la digalut, lenn lu ma la digalut, lenn lu ma la waxut ci ndénkaan li bu ca dem. Xam gi nga xam ne Yàlla mi ngi lay digal, mi ngi lay gis daal, xamal loolee rek na cell te topp digleeg suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ne wala si mi na nga tëqoo ragal ataqwa, ragal Yàlla. Gis nga, tëqoo ko la ko wax, waxul def ko de, waxul wut ko, waxul farlu farlu ca. Ragalal Yàlla, tëqoo ca, tëqoo ca la wax. Warum na nga sàkku taalluma, xamlu. Fooy nekk na ngay sàkku xam-xam, te la ngay sàkku yëpp na nga di ko yër. Bul jàng ab téere rek bàyyi ko, heure bu ne dee ko yër. Wala tukusir, bul bëril mukk laxiban ak fo, ndax fa tandama sabab soosu da nga réccu. Mu ne ko fo nag bu ci bëril dara, fo moom mattu bëril, mattu def sax waxuma la bëril. Alquran dafay tere ak fo, day tere foom lëxwu, di tere foxum laibu, yëpp fo la yoo xam ne caaxaan la. Mu ne ko nag ragal Yàlla tëqoo ko, sàkku xam-xam tëqoo ko. Defe naan ñaar yi kuñ ko digal boo ci nekkee doo tal fo bay réccu.
Waaye koo xam ne nii nekkoo ci jéem a ragal Yàlla, sàkkoo xam-xam, foo toll ci réccu rek ngay dëkk. Am na koo xam ne ñëw na ba doon mag, mu ngi réccu lan moo tax sàkkutoon xam-xam, lan moo tax ragalutoon Yàlla bi mu nekkee ndaw, waaye fu ne mi ngi ko bëgg mbee da koo të. Kon nag wala simi taqwa warum taalluma wala tukasir laiban fatantama. Mu ne wasbir, na nga sax dàkk di muñ alal balaay ci balaa yi, wa taqadu di ak métti gi, wadum na nga saxoo ala sukkooti ci noppi, wa tajulu di ak góorgóorlu. Nee ne àdduna lu muy métti métti na ngay muñ rek balaa yi, tiis yépp, xiif meeg ñàkk loo lekk ak yépp caajo, balaa yi la Yàlla di teg, feebar yeeg yépp na nga koy muñ. Jamono lu muy métti métti buñ ko xam ci yow, na nga koy na nga na ngay muñ bu ko kenn xam. Maanaam nit ñi buñ la gisee sax na nga jàpp ne yow jamono maanaam diisut yow, dara méttiwut la, da ngay lekk ba suur, da ngay naan ba maane, te fekk defoo ci dara. Kon daal balaa yëpp na nga koy muñ ak métti di jamono buy métti, lu muy métti métti daal bu ko kenn xam ci yow. Waaye na nga saxoo noppi ak góorgóorlu. Foo tollu daal del wax lu baax rek te bàyyi. Waaye leneen li nag la koy yeggale mooy di góorgóorlu. Moom daal bul gestu kenn. In taj taxi ndem farlu nga feneen mi ci xam-xam waxta si xarit sa waxtu ndaw, tanal ko ndee da nga ko am, da nga am maqaasidaka la nga ca bëgg, maqaasidaka la nga ca jublu, waxta ki bëri sa waxtu mag. Nee na saa soo nekkee ndaw luy sàkku xam-xam, nee na na nga farlu. Ndaw moom ci la ñuy fàggoo lépp. Sa ndaw bu baaxee rek sa mag day dal di baax. Moo tax mu ne soo farloo ci sàkku xam-xam sa waxtu ndaw, dafa mel ni doj woo xam ne dañ ciy bind, dañ ciy bind. Ku nekk xam ne ne du far. Sëñ Tuubaa ne ne njàngam ndaw noonu la mel. Waaye njàngam mag, bala ngaa xam ne moo bon, nee na nga dem ba ci géej di ci bind, loo bind ndox mi, loo bind ci kaw ndox mi mu far. Nee na njàngam mag noonu la def. Kon nit ki heure bu ne waxtu ndawam ci la war a fàggoo lépp. Moo tax mu ne ko sa waxtu ndaw de boo ci farloo ci wut xam-xam, nee ne boo doonee mag rek noppalu, la nga bëggoon ci xam-xam yëpp da nga ko am. Walastu déet taxtaw yi ngay laq ak yow sama mbokk almasaaya ay may déedéet, maalam tuddim fii rek saxoo sabran ci muñ xalaa rasaaya ci ñaawteef yi. Yàlla yow sama mbokk mi di Muxtaar Adaymaan yi, na nga xam ne de mënoo am ay may mukk fii rek saxoo di muñ ñaawteef yi. Liñ lay wax, liñ lay tuumal, liñ lay dóor nangam, yooyu yëpp fokk nga mën koo muñ rek dogo lekk, dogo laq ay may. Kon benn rek, benn point rek la lay dénk, mooy doo am may mukk lu dul nga saxoo muñ ñaawteef yi, liñ lay wax, liñ lay def, waaye nag ak yu bon yëpp nga bàyyi ko. Ndax bokk na ci sabru ala zabru an sabru fii, mooy muñ, muñ ba topp Yàlla, muñ ba bàyyi mooy, waaye muñ dogalu Yàlla yuy wàcc. Kon ñetti xeeti muñ yooyu moo am ci Alquran. Moo tax mu ne ko wala c'est-à-dire tontu yi ngay làq ak yow sama bokk almasaya ay may maalam tuddim fii leeg saxoo sabran ci muñ ala rasaya ci ñaawte fi, fii rek bàyyi woo ñaawte fi daal, te mooy sabru ala sabru an ak sabru fi. Nee na loolu daal feeg defee ko rek doo làq may. Sabran muñ nag jamilan gu rafet laa wax, waxuma na nga muñ tey suba doo muñ, muñ gu rafet nga xam ne da nga cee dappatoo di ci sax. Laata kon bul nekk mukk kasoolaa di aji tayal, ndax inal kasoola naka tayal laayi soodu, naka aji tayal ji laayi soodu du jiitu, mooy du sang al jiilaa ca maasam ya. Nee na ko na ngay muñ muñ gu rafet te bul nekk mukk doon koo xam ne daa tayal, ndax lu gën a bon daanaka mooy tayal. Tayal moom mooy li gën a bon daanaka, jamono jëpp moo ko yàq. Tayal mooy ñàkk nekk ci dara, waaye lu ñuy wax yokkot itam, njàng du la neex, lu baax du la neex, dara du la saf, yow daal fo rek, fo rek moo lay saf. Mu ne ko da ngay muñ muñ gu rafet te bul nekk mukk di tayalaakoon, ndax ki tayal du jiitu ay maasam, man du nekk seen sang. Waaye boo sawree rek, maanaam jamono ja ngay dund maas googee yaay nekk seen sang, yow rek la ñuy xool parce que yaa leen jiitu. Moo tax mu ne sabra na ngay muñ jamilan muñ gu rafet, laata kon bul nekk mukk kasoolaa di tayalaakoon, ndax inal kasoola naka aji tayal ji laayi sooru du sang mukk aljila ay maasam, maanaam du nekk ci biir ay maasam, ay moromam du fa nekk mukk ak sang. Mu ne ko war naa ina nga sëri kullama naxa lépp lu tere na ko aljililu Yàlla muy aji màgg ji. Wasix na nga dëgërlu bi ma ca la nga xam ne jaa a dikkee na bii ci moom arusul yonent bi. Nee na ko lu Yàlla tere rek daw ko, sëri ko, waaye lu yonent bi indi rek jëlal, xam ne lu baax la. Wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum xanhu fantahu wattaqullaha inna Allaha sadidul iqaabi. Nee na ko kon lu Yàlla tere bu ca nekk, waaye lu yonent bi indi rek ngëbal, xam ne Yàlla ko ko jox. Wala tusahib bul àndanteeg xayra man ndere koo xam ne yur si dukaa dana la jubal. Fexeel daal booy ànd ak kenn, àndal ak koo xam ne moom dana la laabiir ci ak njub ba nga gën a dollee ko ak njub, donte sax jub nga, fexe la ànd ak ku lay gën a jubal. Dégg nga, nit boo xamee ne matoo, da ngay ànd ak ku mat, ku la tene. Su ko defee ngay roy ci moom, di gën a gindeeku, di gën a tege ko ci yoonu siraatu mustaqim. Moo tax mu ne ko wala tusaahib bul àndanteeg mukk xayra man ndere koo xam ne yur si dukaa dana la jubal, koo xam ne daal moo la tene, maam del fexe di ànd ak moom. Koo tene sax bul ànd ak moom, waaw.
Koo tene bul ànd ak moom, wala boo bu fekkee ànd na ak yow, ànd nga ak moom, na fekk moom nga koy gindiwaale ci tene gi nga ko tene kese. Waaye war naa i na nga sëri kulla saahibin, bépp aji àndandoor boo xam ne yuxliku ka kook dana la alag. Bul ànd ak koo xam ne dalay alag. Waaw, ak ku mën a doon rek, même bu la tenee sax te dalay alag, bul ànd ak moom. Waaye nag bu fekkee moo la tene te mën na laa woon yoon yi, yoonu njub, yoonu siraatal mustaqim, àndal ak moom. Waaye nag su fekkee moo la tene te mën na laa alag, bul ànd ak moom. Moo tax war naa i na nga sorenteeg kulla saahibin, bépp aji àndaale joo xam ne yuxliku ka kook dana la alag. Mu misaal ko nag na koy isru ba xumrin, baraana ku manqué xel, ab dof. Xat-xadaa mujj na nabilaa di aji xelu. Lan moo ko waral? Mu ne bi suxbati saale, ci àndaaleeg waaju baax. Kon nag mu ne ko laa tamilaa, bul jeng. Mu ne ko parce que loolu li koy firndeel, lu tax ma ne la booy ànd ak ànd la koo xam ne dalay gindi, waaye bul ànd ak koo xam ne dalay alag. Mu ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan ku manqué xel la, waaye day mujj rek am xel. Lan moo war mu am xel? Mooy ànd ki mu ànd ak ku baax. Kon boo àndatee ku baax rek da ngay am xel, da ngay jub, da ngay teg koo ci yoon siraatal mustaqim. Moo tax mu ne ko isru ba xumrin, baraana aji manqué xel joo xam ne xar-xadaa ku mujj na nëbbi laa di aji xelu bi suxbati saali, ci ànd gi may ànd rek ku baax ki, moo tax mu mel noonu, mujj xelu. Moo tax mu ne ko laa tamit laa, kon nag bul jeng, fexeel di ànd ak ku baax. Waaye ba tey waru ba saalihin, baraana aji baax joo xam ne xadaa mujj na sali laa di aji torox xott. Lu ko waral? Mu ne bi suxbatil ahmaqi, ànd ko ka gën a dofe ci nit ña. Mu ne kon sër sar na nga bàyyi jëxoolaa ak riir. Mu ne bëri na waaju baax ba tey mujj na torox. Lu ko waral? Dafa fekk ku dofe koo xam ne da koy riire rek mu topp ko. Mu ne kon nag yow loolu bu mu la dal, bàyyi réer, topp ku baax mooy tax nga gindeeku. Ndax bëri na ku baax koo xam ne dafa toppoon ku gën a dofe, ku gën a réer, mu réeral ko ca réeram nga. Waru ba saaleen, baraana aji baax joo xam ne xadaa mujj na sa lii laa di aji torox bi suxbati la ahmaq, ci ànd ko ka gën a dofe. Sar kon nag bàyyil jëfoo la ak réer, yow Muxtaar Daymaan. Kun na nga nekk mu taw ki leen di aji wakiilu, muy sukkandiku ala rahmaani, ci Yàlla muy xéewlaa kon ñëpp, fii kulli waxtin, ci bépp waxtu. Yaa fatta daymaani, yow camsak daymaani gi. Mu ne ko kon nag li ma lay mujjee dénk mooy na ngay wakiilu ci Yàlla. Mbir yi lu ñuy métti métti, del wakiilu ci Yàlla. Boo demee ba jël décision yépp, la ca des moom bàyyi ko Yàlla, wakiilul ci Yàlla. Loo bëgg a def rek, wakiilul ci Yàlla, wakiilu ci Yàlla. Ndax wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuuna wa ala llaahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Moo tax mu ne na ngay nekk di wakiilu ci Yàlla ci waxtu wu ne rek, yow mi nga xam ne yow lay dénk lii, taw yow mi nga xam ne yaay cam sak daymaani gi, yaa fataa daymaani. Man Ibrahima Seck mën naa ko jël, yow mi may déglu mën nga ko jël. Kon 11 bayit yoo xam ne benn bu ci nekk da koo dénk ndénkaan loo xam ne du am solo la. Kenn ku nekk ndénkaan loo xam ne buñ ko doon jàngat, loolu ay yóbbal la yoo xam ne kenn ku nekk mënees na ko yóbbaloo. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg topp, defal nu tawfiq ak taysiir. Ku doon leeral ndénkaan li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon dénk Muxtaar Adaymaani mooy seen ndongal daara Ibrahima Seck. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko taalibe gu ñu nangu ak xéewal yuy saawaan ba fépp bañ gën a mën a jekku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci waxtu wu ne, ci heure bu ne. Jërë ngeen jëf. Subhaanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.